Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi nag, tey ñoo ngi fii Parcelle unité 4, seet si ki nga xam ne mooy Giro Seras, ginnaaw combat bi nga xamante bi nii bëre woon na ko 19 novembre bii ñu génn fële ci arène nationale bu Pikine, digganteem ak Ndiaye Tine. Fallou Ndiaye moo tëggan combat bi. Ñu ko ciy félicité bu baax a baax moom Ndiaye Production, di félicité Giro Seras, di ko encouragé, di félicité Ndiaye Tine aussi tamit di ko encouragé. Tey nag ñu jël ci Giro, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw bi nga xam ne dem nañ Colobane jëli ki nga xam ne mooy Ndiaye Tine. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet bi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Maa lay siyaar bu baax, Baye Fall bi, di la bëggee.
Moo daan maa ngi lay ziaraat, di la delloo bëgge, di wax auzu billah bismillah inna waliyallah, di wax jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jaraw la ko maam Cheikh Ibrahima Fall, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor, di wax jaaraama maam Saliou Fall borom Daaru Xofoor, di sant waa Daaru Xofoor ñëpp ñëpp, waa Daaru Salaam Diyooli, waa Dindey, Kër Ardo, Xuru Mbàkke, ñëpp rek ñi may ñaanal maa leen sant bu baax a baax. Xam nga di jaalewaat, xam nga sunu waa écurie quoi, Ramdaan.
Ramdaan.
Waaw, moom dafa nekkoon koo xamante ni su ñun, xam nga, dafa sori su ñun quoi. Waaw, dafa sori su ñun, waaw, parce que ba mu fi daan nekk da suñ amee làmb day yëkkati xéwalam jox ñu. Xam nga, waaw, dëgg la nag, affaire yi metti na trop trop, mais dama koy jaalewaat waa Parcelle. Waaw, di ko jaale, xam nga, Ndiis Sidi, sama meilleur ami. Waaw, Ndiis maa ngi koy jaalewaat, xam nga, affaire yi metti na trop trop. Waaw, moom dafa tukki rek sa waay làqu. Waaw, ñoo ngi koy jaalewaat bu baax a baax a baax, ak ñoom garga ñëpp rek. Waa écurie bi ñëpp ñoo ngi leen koy jaalewaat. Waaw, di jaale tamit, xam nga, Cheikh Korea, sama benn gaan bu làqu. Di ko jaale ñoom vie waa gaale bi ñëpp.
Macha Allah.
Ñëpp rek nit làqu ñëpp ñoo ngi leen di jaalewaat. Di masaw tamit sama copain yi gaañu si kiiwu combat bi quoi, ku su mel ni ñoom Mbay ñaa, ñoom booy Bañas, booy si gaañu.
Si fin yu combat bi wala?
Non, si jouru combat bi.
Ay blessure wala?
Ay blessure, waaw.
Ok. Lan moo andi loolu?
Te loolu noonu Maanaam li ko gën a indi mooy, waxuma ko pour dara quoi. Encore une fois damay féliciter kii Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine, waaw.
Waaw, maa ngi koy féliciter waat bu baax, xam nga, di ko wax làmb noonu la, mooy loolu. Waaw, yàlla na ko ndam li jik. Waaw, ñun ay sportif lañ te dañoo fair play. Comprendre nga? Mais dafa am loo xamante ni quoi, ñun dafa ñaaw si suñu der ñun.
Muy lan?
Waaw, maanaam tey jii nii, maanaam am na yenn boo ko waxee sax dañuy foog ne da ngay ñàkk ba pare ñànki.
Non, mësuñu la cee gis parce que même buñ la masaa daane da ngay ñëw féliciter sa adversaire. Boo waxee am na lu xew.
Voilà, moo tax nag, xam nga, ni làmb ji doxee quoi. Waxuma ko pour dara, balaa meew ma kenn. Mais xam nga, dañ gën a xoolaat ni ñuy defee làmb ji. Parce que tey jii man mënumaa nekk mbër ñëw si stade bi quoi. Lijjanti samay bagage ñëw pour bëre si. Xam nga, ku ngemb quoi, ñëwul pour xare, ñëwuma pour guerre.
Waaw.
Ñëwuma pour rayante, dama ñëw pour làmb. Ma ñëw si buntu stade bi, xam nga, ñu bundu xataal ma foofu noonu si buntu stade bi.
Comme ban genre buntu xataal?
Tey jii nii dama ñëw ñu tee sama oto si buntu bi. Sama oto bi def na foofu 30 minutes, man rek man maa obligé wàcc.
Mooy avant ngay dugg stade bi wala fi ngay duggee ci biir stade biti.
porte bi, si porte stade bi Bële bu si biti.
Waaw.
Foofu rek dama faa yàgg, gars yi téye ma fa ne force dañuy tijji maal bi, wàccee sama bagage yi xool.
Déet waaye, luy loolu?
Barke maam Seera Fall mi ma yaakaar, policier bi taxaw sama kanamu oto ne oto bi du dem.
Maanaam ñan ñoo def loolu? Police ñoo ko def, xam nga explication day leer. Police ñoo ko def.
Police ak
CNG bi ñoo ko def, staff bi ñoo ko def.
Police ak CNG.
Police bi ak CNG.
Amaana nag xam nga ñun du ñu ay bandi, mais yenn bët yi bu ñu ko tappalee, yenn yi ñu xoolee yenn bët yi, bu ñu ñëwee service d'ordre bi, maanaam ñooñu la ñuy ñëwee su ñun, maanaam ñu ñëwee su ñun mooy dañoo ñëw rek ërtal ñu.
Ok, da ngeen a wàcc rek taj.
Wàccu ma, man wàccu ma oto ba ma ñëwee dama wax carré mu compter si biir compter bi. Avant ñuy pare compter, beneen policier bi ñëw taxaw si kanam oto bi ne oto bi du dem, ne ma yow doo bëre. Tànk mu ne ma doo bëre tànk wàccee wuñu bagage xool. Man ma siisu nag, man maa siisu, sam booy di ma téye si oto bi, ma këdd leen rocc sama bek wàcc oto bi.
Loolu lépp am na si porte bi.
Mu xëj policier bi si boppam moo tijji sama maal bi, bagage yëpp tuur, sama njaq yëpp toj.
Cheikh Ahmadou Bamba.
Xam nga loolu noonu yëpp ñu dund ko quoi. Te ñun tey jii nii am na yoo xam ne bu ñu ko defee, bu dee mbër bi moo ko def, waa CNG dañ lay daan. Te waa CNG ñoom maanaam xola dañuy ñëw war a nekk maanaam suñuy kilifa, mais dañuy ñëw seetaan ñëw service d'ordre bi mel ni ñun ay bandi lañ wala malfaiteur.
Mais lan lan doon xool? Parce que comme dañ ne dañuy xool ak bi ñu xoolee ba pare lan lan gis?
Gisuñu fa dara lu dul ay biteel moo fa nekk ak samay bagage yi may yóbbu làmb.
Ok.
Xam nga tey jii tamit mbër munul ngemb, mbër du ngemb ba pare naan day dem pour mel ni ku jëm guerre. Comprendre nga? Mbër du ngemb ba pare di yor yenn affaires yi ñuy tere wala ay naan da ngay dem mel ni ku jëm guerre. Ñun làmb lañ ñëw, munoo yeb sa oto ba mu fees def say bagage dem fu nekk li jënd say affaire ñëw ba foofu noonu ñu teel a ne la dañuy xool bagage yi benn par benn.
Macha Allah.
Maanaam làmb ji man waxuma ko pour dara quoi. Maanaam dama cee gis sot.
Làmb ji nii.
Waaw, dama cee gis sot. Samay supporter sax amuñu jàmm.
Sot maanaam ci ban côté?
Sot maanaam sot la rek, sot si lépp. Samay supporter sax amuñu jàmm. Sama cumukaay. Policiers yi sama ñëpp sama cumukaay lañ nekk.
Mais lan mooy problème bi, Giro?
Waaw, problème bi mooy maanaam bët bi ñuy xoolee.
Lan moo xew quoi?
Xam nga l'apparence est souvent trompeuse. Maanaam bët bi ñuy xoolee ak li ñuy waxal, te ñun maanaam amuñu jot boobu, nekkuñu si yooyu.
Ok.
Xam nga man loolu noonu daf maa metti. Xam nga man sportif laa quoi.
Mi ngi lay doog a dal sa làmb.
Lii moo ngi may doog a dal. Ma am combat ñëw si stade bi. Maanaam firiw ma. Firi bi mooy samay nit, sam bopp ñi ma man maanaam lépp lu ma war a def dañ ma koy aaye. Lépp lu mu argaay ar. Lépp lu ma war a def rek dañ ma koy aaye. Yaa nooto umpaañ mi danaara nen. Lépp lu ma war a def rek xam nga dañ ma koy aaye. Lu ma su ma ne tàllalee sama loxo pour ñaan waa CNG pour dugg sax ñu ne ma noonu. Si géew bi su ma nee damay ànd ak benn nit ñu bañ.
Pour bu combat jeexee nga dugg dem xëppoo génnaat.
Dañ ma ko aaye. Samay butéel yëpp si barrière yi laa ko sangoo. Lépp lu ma war a def si barrière yi laa ko defee.
Man lii ngay wax jaaxal na ma nag de.
Barki maam Seera Fall, loolu ñu nekkoon si làmb ji gis nañ ko. Mais tey jii ni xam nga mbër mi ma doon bëreel dugg na si géew bi ànd ak beneen nit. Man munumaa ànd ak nit si géew bi.
Ok. Faay bi fan la nga yaakaar?
Non, si waa CNG ak service d'ordre bi.
Ok.
Ak ñi ma toogee quoi, ak ñi ma waxtaanee. Parce que man xam nga nit ku nekk ku dee ak sa bàmmeel, amaana nit di nga ko xool quoi di ko juger leen. Fekk ñoom man maa leen gën. Parce que xam nga gën bi mooy lan? Man maa leen gën a xam lu baax, man maa leen gën a xam fi may teg sama tànk, maa leen gën a mën a moytu lu bon.
Macha Allah.
Waaw, parce que man Baye Fall laa quoi, am na yoo xam ne dama koy jombale sama bopp.
Macha Allah.
Mais xam nga rek am na yoo xam ne rafetul, ma ñëw si làmb ji xam nga ñu bundu xataal ma bàyyi teg ma lu nekk si làmb ji. Dugg si bi ñaari porte yëpp dañoo téye samay nit ne duñ dugg. Barki maam Cheikh Fall, ñaari porte yëpp fu ma ñëw ñu téye samay nit. Xam nga mais après loolu noonu yëpp coow du jib, sant nag bu baax ba Serigne Bamba. Mais nag dama koy wax quoi si waa CNG pour ñu xam ko ak service d'ordre bi. Su ma amaatee combat mu demee waat noonu, war na maam Cheikh Fall dinañ ma yóbbu kaso, du ma bëre.
Non, jëru ko.
Te sama bagage kenn du ko laal. Loolu moom dama koy wax pour ñëpp Sénégal ñëpp di ko dégg. Samay bagage service d'ordre bi laay wax, policiers yi ak waa CNG. Su ma ñëwatee làmb, barki maam Cheikh Fall, samay bagage ku ko laal di nga ma yóbbu kaso.
Ñu waxtaane ko, ñu waxtaane ko, ñu waxtaane ko. Jaru mais Giro, retardement bi, parce que dañu gis ne say combat da nga daan teel a ñëw nekk ci sa bopp teg say cummikaay calmement, mais combat bi dañu gis ne dem nañ sax ba tuuti spécial war a bëri, Guiro Seras dugg seegul.
Xam nga loolu noonu yëpp boo ko gisee, porte bi dama fa yàgg, damaa yàgg si porte bi foofu, yàgg naa foofu. Waaw, beneen porte bi rek dugg si bi, man oto bi indiwuma ba si biir stade bi, damaa wàcc, damaa daw ba si biir stade bi. Porte bee ba beneen porte dama ko daw, maag buum yi ñoo ànd, ñuy téye samay nit, ma naan doo leen téye.
Da nga mujj wàcc oto bi dox ñëw.
Dox ñëw, barke alxuraan.
Cheikh
Ñuy téye samay nit, xam nga, téye samay nit quoi. Man affaire bi dama policiers yi def convoi di daw di dàq ji booy mel ni.
Man de lii nga may wax moom bu fekkee ne lu am la, lu man lu ma jaaxal la quoi. Parce que lu ma gisul ci làmb la quoi.
Du ma waxantu quoi. Waxuma ko pour naan dama am ni defet moo tax Xam nga ma lay sax, man dunduma yooyu, man du ma wax loo xamante ni amul.
si. Macha Allah.
Barke maam Seera Fall.
Rawal am na solo, yaakaar naa ne am na solo bu baax a baax. Ñu def ci ab jàngat bu baax, comme moom am na ménagère te aussi tamit xam na li nga xamante bi ni moom la ko règlement bi may. Même bu fekkee ne ak lu muy déclaré la ak lu mu manti doon, dina si waxtaanam ak ménagère am, ñoom tamit ñu toog ak seen waxtaan.
Ndax lan moo ko waral? Parce que tamit yaakaar naa ne man du ma àtte kenn, mais loolu mosuma ko gis ci làmb. Mbër boo xamante bi ni mi ngi bëre di ñëw, ñu taxawal otoom ne ko dañuy xool say bagage. Loolu moom ci histoire làmb mosuma koo gis. Bu fekkee ne dafa am leneen lu ci raxit nag, xëy na bu ménagère am àndeek moom ñu toog CNG, yaakaar naa ne dinañ leen andil ay leeral bu baax a baax. Mais Giro, rapidement rek, parce que yaakaar naa ne temps bi mi ñuy xoj, amoo jot booba léegi ñu ngi lay woo, mais yaakaar naa ne am na ci soxla yoo nekkoon di ko dox, ñu nangul la ko. Ñu ñëw ci biir combat bi. Tey boo ma doon décortiquer li nga bëri ak Ndiaye Tine, lan nga may wax?
Non, maa ngi moom làmb la, dañoo bëre si biir bëre rek. Xam nga, maanaam man dama jëloon décision quoi ne damay xeex ak moom. Mais si biir xeex bi si la ma song, yeggu ma fu sori.
Ok, bi ngeen di weccooy ko.
Voilà, daf ma song quoi, yeggu ma fu sori. Après xam nga mu wër ma nomba, ñu bëre noonu ba jëli ba am. Loolu kese la, du leneen.
Bi mu la wëree ndomba, maa ngi dégg sa coach bi naan génnal, da nga amantoon possibilité pour génn wala lan la woon?
Non, du question de ay génnal ay affaires yooyu noonu sax. Xam nga nit mbër bu nekk si digg géew, yow si digg géew bi ngay nekk. Li nit ñi di wax fële ne ñoom ñoo koy wax quoi, foog ni ñoom yow yaa ngi leen di dégg, mais yow si digg géew bi nga nekk, li si digg géew bi rek nga mën a lijjanti.
Ok, nga jël combat bi, ñu bëri ne Ndiaye Tine moo la mën. Est-ce que erreur amu ci bi nga jëlee combat bi? Lan moo la ci dugal? Bëgg a wone sa bopp, affaire de griller, lan moo la dugal zone si combat bi?
Non, du question affaire de ban guerrier. Waaw, yow man déggoo ma de. Ndiaye Tine laa la wax, dëgg la nag, yàlla mooy maye ndam, yàlla may nokk. Ah, mais man ba nii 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 dama am yaqin ni Ndiaye Tine man munuma.
Macha Allah.
Barki maam Seera Faal. Waaw, te bu yàlla defee nag, xam nga, li gën ba ñu war a bërewaat, xam nga lu bëri dina changer bu soobee yàlla. Man gëm-gëm boobu laa am.
Macha Allah.
Moom champion la, mais moom xam na tamit làmb ji lu mu si daj. Ay mboqam xam nañ luñ daj si làmb ji.
Macha Allah, am na solo. Ñu bëri tey ne Giro Seras mën na bëree, mën na xeex, mais doole bi moo des. Ñi ne dafa war a voyager, ñi ne dafa war a yokk doole, boole ko ak li nga xamante bi nii moom la am, parce que ñu ci bëri ku la ci daan ci doole la lay daan. Lan ngay tontu ci loolu?
Waaw, comme tey jii nii ñii di wax loolu quoi, xam nga mbër tamit boo nekkee si gox quoi, waa gox bi ñoo la war a taxaw. Waa gox bi ñoo la war a jàppale quoi, surtout ment autorités yi nekk si gox bi. Maanaam combat bi nii, bu dee dëgg da nga bëgg a dégg, dama cee wéet.
Ci combat bi.
Waaw, lépp maa ko defal sama bopp, amul kenn ku ma jëndal benn ticket. Waxuma la bolok de, benn ticket bu 2000.
Ci combat bi nii nii nii.
Barke maam Seera Fall, kenn ñëwul jëndal ma ticket ne ma am.
Mais ana maire yi fi nekk ak am de kii yeeg yooyu noonu yi nekk si koñ bi? Koñ bu nekk kay am na homme de politique yu fa ne.
Xam nga tey jii nii Munoo saa yu amee combat ngay woote di woote di woote, te à chaque fois noonu lay demee. Xam nga da ngay woote, mais après mooy loolu. Mais yàlla baax na, yàlla bëri na sutura. Ñun moom ay Baay Faal lañ, xam nga. Mun nañ nag, xam nga, am suñu soxla, maam bugguñu sax nit xamal ñu suñu soxla ba pare doo ko def. Xam nga fi may waxee. Voilà, mais nag xam nga ñi si war a jàpp ñëpp, comme tey jii nii samay nit, samay boo yoo xamante ne maa ngi ñoom depuis mbapat la. Lu ñu am, xam nga, dañ koy ñëwaat def si man. Waaw, maa ngi sant tamit, xam nga, ku si mel ni Issa booy Issa quoi, Issa ñaa, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Moom xam na, man xam naa. Xam nga, di sant grand Kalidou, xam nga, di sant tamit, xam nga, ku si mel ni grand Ali Sarr, jàpp na si bu baax. Ku si mel ni tamit Cartouche mbër. Xam nga, maa ngi koy jaajëfal bu baax. Xam nga, grand Mbay Fadia, xam nga, ak samay copains ñoo xamante ni kaaw lañ nekk, ñoom Assane, maanaam samay nitu démb quoi.
Macha Allah, di nga ñëw ci ñoom, woowaat leen ñoom ñëpp.
Ñoom Assane, seex yi, Assane ak Ousseynou. Ñoom ñëpp.
Assane ak Ousseynou benn.
Waaw, seexu yàlla yi, ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Mooy loolu.
Macha Allah, am na solo. Ba tey fi mu ne nii yaakaar naa ne làmb ji jeex na, def nga say preuve ci biir làmb. Yaakaar naa ne sa tàkkusaan ba ak bugaan dootuñu ko fàtte, sa tàkkusaan nga aussi tamit ak junior fi nga jaar aussi tamit ak agago, bëreeg ndaanaan yu bëri daan leen avec la manière. Ba tey da nga def ay preuve ci biir làmb. Ki la daan, yaakaar naa ne benn defet la am te war na la daan. Instant yi Giro Seras ak ñan? Parce que yaakaar naa mbër buy bëree di daan am mbooloo ñu bëgg la, même nga daan nga daanu, da ngay bokk ci course bi. Fan sa cible, fan la?
Non, man moom wax dëgg yàlla, ku ma làmb booleel nii nii damay bëre, mais su ma sañoon quoi, su ma sañoon bëgg bëre, maa ngi Mor Kankang ñooy bëre.
Kankang.
Waaw.
Ah, te nga bàyyi bawol bawoli Giro.
Non, du question de ay affaire de bawol bawol.
Adversaire quoi.
Voilà, maanaam du question de bawol bawol, man làmb laay wax.
Làmb.
Voilà.
Ok.
Maa ngi moom dañoo war a bëre.
Mor neexul deret de. Musul dégg Muñal de.
Baax na. Waaw, loolu baax na. Moo tax ma ne man déggoo ma de, Man bëreewu ma pour ay affaire yu yomb.
Giro. Yow sa làmb lu métti rek doo wër lu nooy quoi, looloo ma jaaxal ci yow.
Lu xaat rek ñu ne Giro mënu ci dara nga ne andi. Est-ce que maanaam foofu la làmb toll?
Mor Kankang Mor Kankang laa bëgg ñu mu ñëw ñu bëre quoi, bu dee ñame na ko, xam nga.
Mor kay du ragal Mor.
Non, defal ndànk rek moo danta.
Waaw.
Bu dee ñame na ko quoi, na ñëw ñu bëre. Combat bi ma bëre nii maa ngi Njaay Tin sax maa ngi moom la woon. Mais na ñëw ñu bëre. Bour Sine boo amul woon combat day ñëw ñu bëre.
Bour Sine man bu bawal.
Waaw, man awma problème boobu noonu.
Ok, macha Allah.
Te nag sànq am na wax boo am wax quoi. Ñiy wax ci affaire jàppale bi, affaire yooyu noonu.
Waaw.
Maanaam tey jii nii ñu bëri ñun fi ñu dëkkee nii parcelle quoi.
Waaw.
Gars yi xam nga mun nañ la bëgg, après yow doo xam boobu ban genre bëgg la.
Bëgg bu lëndëm.
Waaw.
Boo xamul lu muy tekki.
Voilà, parce que tey jii nit ki tamit munoo ne yow moom mooy sa mbër.
Waaw.
Moom ngay neexal, moom ngay kii nii, xam nga gox bi lay représenté. Maanaam ak borom doole yi nekk fii si secteur bi yëpp ak si parcelle bi yëpp, amul kenn ku mun a jëndal benn bologu ticket pour booy yi.
Mais Giro nag ñu def ndànk, parce que gox boo fi nekkee tamit dina jot ngay jóg di ànd ak sa booy yi wala maire koñ yi wala maire mbootaay yi, ngeen dem di seeti ñi nga xam ñooy homme politique yi fi nekk. Est-ce que def ngeen loolu? Li leen war seen digganteeg homme politique yi wala ñi fi nekk borom ndomba tànk yi, est-ce que def ngeen ko ba pare?
Moo daan ñun si gox bi lañ juddoo, fii lañ dëkk, fii lañ màggee, fii lañ yaroo. Comprendre nga? Fii lañ mbapatee suñu premier combat ba nii nii. Amul lu ñuy def nii nii, ndegam ay ñu dëkk feneen la umpul. Waxantuma la ak ñu fi dëkk.
Macha Allah.
Xam nga nit loo bokk ak lu ñu la boole bokkul.
Wallaay ndeysaan.
Parce que Serigne Bamba am na tey jii nii, xam nga gis nañ sax am ñoom ay mbëri mag dañuy am combat. Ñu yëkkati xaalis bu bëri jàppale leen. Mais xam nga mënuñu ko si mbëri ndaw yi. Keroog sama copain da doon bëre ñang baalo. Pour mu am problème mu ticket. Xam nga gars yi duñ jàppale mbëri ndaw yi quoi.
Désolé.
Parce que Serigne Bamba.
Macha Allah Macha Allah, am na solo.
Mais Sëñ Fall.
Yaakaar naa ne fi ñuy jeexalee tamit am na yeneen adversaire yu nekk sa kanam, ku mel ni Kaaw Gourdin mi ngi fi, sonal na xale yooyu bokka bàyyi ma, waaye ku si mel ni aussi tamit Mbaye Tine Junior bu école de lutte Mor Fadam, loo ci wax bu waalo?
Déggoo ma de, man bugguma combat bu yomb.
Ah, loolu du lu yomb de, lii ma lay wax nii.
Bugguma combat bu yomb. Kaw Gourdin mook Boka combat la.
Eh, ba sa caaxaan yi, téyel micro bi. Kaaw Gourdin laa la wax, Boka xam naa adversaire.
Non, Kaw Gourdin déggoo ma ne kooku champion la. Champion la laa wax, ndaanaan la.
Ah, sa mbokk pël la de. Waaw.
Loolu dëgg la, sama mbokku pulo la, loolu yëpp dëgg la, mais dama ne quoi, xam nga man bugguma combat bu yomb.
Lii ma lay wax de yombut.
Voilà, man maa bugguma combat bu yomb, bugguma combat bu yomb.
Bëggoo bu yomb, bëggoo bu amul coow.
Voilà, bugguma combat bu yomb, bugguma combat bu amul coow.
Am na ku bëre spécial bi de, booy parcelle de la freiné, loo wax ci moom?
Kan si?
Alliance Biram, sa mbokk Baye Fall la.
Non, kooku maa moom bokkuñu yoonu làmb.
Booy bàyyi leen moom ma liggéey acca.
Non, maa moom bokkuñu yoonu làmb. Alliance di xam nga di encourager Bécaye quoi, di féliciter waat Alliance.
Bokk ngeen yoon. Bu ma la dugal
Mooy loolu noonu, mais maa moom bokkuñu yoon.
Ok, bu ma la dugalee Lamsaar nag tey, yaakaar naa ne Abu Ndiasse mi ngi fa, bu laal mi ngi fa.
Ñëpp ba si ñoom ñëpp samay adversaire lañ, ñoom ñëpp.
Pare nga pour bëre ak ñoom?
Déggoo li ma la xanaa, samay adversaire lañ. Tey jii nii Abou Ndiassé bu ma demee bay bëreeg moom, xam nga ay mbir moo tax sax may bëreeg moom.
Ndiasse kay seen combat nag waroon naa taxaw.
Voilà.
Man kay boole naa leen Iba Mar ba sonn, arène ba sonn.
Loolu dëgg la, mais tey jii nii xam nga déggoo ma ne man bugguma combat bu yomb.
Eh, Abu Ndiasse yombul de. man Giro mii.
Non, non. Déggoo li ma la xanaa, Abou Ndiassé yombul.
Booy bi.
Abou Ndiassé yombul, loolu dëgg la, mais dama la ne buggum, man maa buggul loolu, bugguma ay, man nekkuma mbër yooyu noonu di. xam nga nga ñàkk wala ne da ngay dem xool benn pas wala affaire yu ay yomb yooyu, man bugguma loolu.
Waa léegi li ma lay laaj Ok, fi may tàggoog yow, yaakaar naa yaa ngi ci ay ñaata combat, ay 15 wala ñaata?
Instant yii nii waaw.
Yaa ngi ci ay 15 combat, mosoo bëri combat bu yomb. Est-ce que tamit jotul nga foo jaar?
Moo daan Moo daan tax Affaire yi bu ñu lay jox affaire yi di yomb, day dem ba am foo xam ne boo fa yeggee da ngay taxaw xaar.
Ah. Am na ku fi nekk kuy freiné xale yi de.
Kan?
Onde.
On la fu buggul bëreeg man.
Ah.
Ñooñu ñeme wuñ ma.
Ragal Onde moom ragal.
Non, comprendre doo de, moo daan tax waxuma ko pour dara quoi, waxuma ko pour dara de. Mais man damaa naqaree bëreel.
Nga naqaree bëreel.
Voilà.
Ok, macha Allah, am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waa xam nga di sant tamit, di santaat sama waa koñ, di jégalu waa koñ bi yëpp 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 yëpp. Xam nga di sant sama mbokk yi, waa kër séeréer yi, kër maam mère Ngom, ñëpp maa leen sant, bàyyi ma kenn, ñoom aana, ñoom ñëpp gars yi di jàpp si toogu bi.
Tey la équipe bi football de, kan moo Kan moo ci sa jour nga yeggale sa sant?
Sant sama boy yi. Fan si?
Équipe nationale bi.
Kuy sama joueur?
Waaw.
Abdou Diallo.
Déggal man booy, yéen booy du ngeen noppi yéen.
Non, Abdou Diallo mooy sama joueur.
Ak kan?
Loolu kay ñoom ñu Sénégal ñëpp xam nañ ko.
Loo xalaat, 2-1 wala 0-0 wala?
Ah, yàlla na Yàlla def sutura rek, may ñu ndam.
Amin. Amin.
Waaw.
Ay ca continuer.
Xam nga, di sant ñëpp rek, waa koñ bi. Xam nga, ñiy jàpp si togg yeeg, di sant sam booy ñum nongo, Pape Fale, Ousmane Diaw, booy ndaw yi quoi, ñi nga xamante ni dañuy jël seen alal, seen lépp, ay Ousmane Diaw, booy bàyyuma kenn, di jël seen xéwal quoi, di sonn si man, ñoom Aliou booy Pulo, ñëpp bàyyuma kenn, sam booy Fajaay, ñoom ñëpp tamit maa leen di sant quoi, su ma limee rek damay juum. Di sant sama gaay yi.
Jërëjëf. Boka kaay.
Di sant gaay yi quoi, sama gaay yi nga xamante ni
Kaay njaago bi. Ay takk weer di garaaw garaaw lu nii. Waaw, sa gaay yi nga xamante
sama gaay yi nga xamante ni, xam nga, ku si mel ni ñoom coo ñoo jugee ba Fadiouth boobu ba léegi, avant combat ba léegi, bàyyi seen lépp ngir man, ku si mel ni coo Sidaat, Biram, sam booy fii Cheikh Moussa, Malick, Abou, ñoom am moom du ma ko sant, moom du ko man.
Waaw, ci la bokk.
Ñoom du ma leen sant quoi.
Micro bi.
Ñoom xam nañ, man xam naa.
Jaajëf.
Xam nga, di jaajëfal tamit sam benn grand quoi, ca moom xam na, man xam naa, xam nga, moom Baye Fall la quoi.
Jaajëf.
Jàpp na si bu baax ba sëñ Fallou ak ñëpp rek, ñum grand saxir, grand koñ bi ñëpp ñi nga xamante ni rek, xam nga, am nañ yéene quoi, yëkkati seen alal di ko def si man ak ñi may ñaanal te Yàlla rek tax, maa leen sant bu baax, di sant waa Daaru Salaam, di sant sëñ Daam Mbacke, waa Daara ja, Baye Fall yi ñëpp, xam nga, di sant sa booy marché Gueule Tapée yi, maanaam ñi nga xamante ni dañuy bàyyi seen lépp daal ngir man. Xam nga, waa golfu Cambérène, xam nga, waa gétt ga, ñëpp ñëpp ñëpp. Xam nga rek, bu ma limee damay juum, maa ngi sant ñëpp ñëpp.
Macha Allah, Baye Fall baa ngi noonu. Si loo nekk yow?
Maa am jaam nii rek. Modou Anta.
Tegle woon nga victoire de, mais fi mu ne nii de neexul de.
Waaw, neexul, làmb moo demee noonu nag.
Ok, léegi ñan ñoo des?
Ñi des ñu ngi suñu kanam rek, gars yi ñu ngi may woo, ñu ngi wax de. Mais xëy na man nee naan lu ñëw rek baax na.
Ñoo war a bëreel?
Bëri nañ, yow xam nga ñi ma war a bëreel.
Ah, fii de moom ay réparé fi nekk, ay caatu rëbës boo yooyu ñoo fi nekk.
Waaw, ñoo ñëpp samay adversaire rek. Instant nii nii caatu Fora au sod.
Waaw, caatu fora au sod ku fa génn. Waaw.
Ñoo ñëpp ñu ngi wax samay combat ak ñoom, mais instant yi ñoom damay déglu nii rek, gars yi ñu ngi wax de.
Booy bi daan démb, loo ci wax, ñagas ñagas de?
Bañu ma ko. Man damaa toll si yoon. Am loo xam ne am nu mu demee.
Waaw.
Waaw, mais lépp loo gis rek jàngat nga siy jëlee quoi.
Waxtaan la.
Waaw, waxtaan la, ndax daanook daan ñoo ànd si làmb.
Ñoon bokk si làmb.
Voilà.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu, yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production tey la wax.
Xam nga Mourana, mais ma benn une minute, damay sant quoi waa Njaroñ, sam benn papa quoi bu ñuy wax Pasar. Waaw, moom su ma amee combat day sonn si man ak Serigne Touba Mbacke, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant waa War Jaxal, waa Saata, Waali Ndofane, Liikeem, xam nga, waa Sayaan, Jiba Yàlla, waa Diya, ñëpp, waa Mbelfa Dak, waa Wajuru lu Belkeli, ñëpp rek ñi may ñaanal, sant naa leen ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Di sant Kaaw Mara borom Louga, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Ñëpp ñu may ñaanal rek, aw ma seen fay quoi, maa leen di santaat bu baax a baax.
Jaajëf, macha Allah. Mbokk yi, mi ngi noonu, Boka boobu mu fontoo.
Mais maa ngi sant gaa yëpp, ah waaw, di sant sama gaa yi, sama fils bi Cheikh Moussa, di bëgg ñëpp.
Borom tengaane bi kañ lay bëre?
Abu Ndiafane, Abu léegi mu bëre ren day bëre de, waaw.
Xam naa, xam naa.
Di sant ñëpp, kontaan nañ si yéen ñëpp, waa Morolan maa leen di bëgg, di leen siyaar.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, yaakaar naa ne dinaa fi ñëwaat beneen yoon jël ko, incha Allah.
Abu Ndiafane ngoog, mbëru askan bi.
Ñu xaar ko, ah, incha Allahu rabbi. Ayca Pape Bouba, noonu la demee, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allahu rabbi, ci Gaston Production. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, keroog taxawal nañ combat bu rëy si diggante Eumeu Sène Junior ak Serigne Ndiaye numéro 2, Baba Jaxal ak xale bi nga xam ne mooy Caatu Ngéwél. Ñu nekk ci beneen liggéey nag, war a taxawalaat combat yu bëri pour le 1er janvier ak le 14 janvier ak le 14 mai. Yaakaar naa ne incha Allahu rabbi bientôt di ngeen déggaat ay combat yu bëree bëri taxaw ci Gaston Production. Di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah, jërëjëf.
Gaston Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.